Bismil ilaahi yanmoonu haay.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Si ndigalal Serigne Cheikh Ndigal Sène Rijaalullahi, si taxawaay Serigne Fallou Sène ibnu Serigne Cheikh Ndigal Sène Rijaalullahi, moo leen di yëgal, di leen fàttali ak a woo ci bisub sant ak màggal, bisub ñaan ak sakku ñaan, di bisu mbégte, bisub sak ak tiitar gu mu baaxoo amal at mu nekk. Ren di 14e édition bi, fukkeel bi yoon ak ñeent mu koy amal ca Njàmbur Siin, di màggal Kazu Rajab, yem ak le 16 janvier 2026, 27 fan ci weeru rajab. Serigne Fallou Sène di ko woote ca Njàmbur Siin. Bi la bés la Seyduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam rañaane woon dajeek boromam. Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké ni cëpp na lay. Serigne Fallou Sène woote ko bis di ko màggal, mu di ca woo mboolem ku di julit, mboolem kuy wax asadu an la ilaha illallah wa asadu anna Muhammad rasulullah, nga di bokk di xarit, mboolem comité séeréer, mbokki murid yi, mboolem njabootu Serigne Ismaïla Diouf Nurullahi, mboolem njabootu Serigne Cheikh Ndigal Sène, mu di ca woo mboolem seex yi, jëwriñ yi ak taalibe yi, soppe yi ak dëkkandoo yi, bàyyiwul kenn. Mu di ca woo mboolem njabootu Serigne Cheikh Ndigal Sène, ay magam Serigne Moustapha Sène ibnu Serigne Cheikh Ndigal Sène, Serigne Bara Sène général ibnu Serigne Cheikh Ndigal Sène, Serigne Ismaïla Sène ibnu Serigne Cheikh Ndigal Sène, Serigne Khadim Sène Baye Fall bi ibnu Serigne Cheikh Ndigal Sène, mu di ca woo ay rakam Serigne Yaram Sène imam ibnu Serigne Cheikh Ndigal Sène, Serigne Abdou Khadir Sène ibnu Serigne Cheikh Ndigal Sène, Serigne Mame Cheikh Sène ibnu Serigne Cheikh Ndigal Sène, Serigne Moustapha Mohamed ibnu Serigne Cheikh Ndigal Sène, Serigne Khadim Thioune Sène ibnu Serigne Cheikh Ndigal Sène. Mu di ca woo mboolem njaboot gu jigéen gi, Soxna Astou Sène bintu Serigne Cheikh Ndigal Sène, mboolem jigéen ñi. Mu di ca woo mboolem seex yi ak jëwriñ yi, Serigne Mamadou Faye Combaan, Serigne Basirou Sène Sambe, Serigne Gora Maroon Tiirey Kajoor, Serigne Babacar Sarr Ndindi, Serigne Aliou Bo Gokkol, Serigne Abdou Faye Sembène Suula at parrainage di Seydina Aliou Faye Daaru Salaam Diané, di ca woo Seydina Aliou Ñing, waaye di ca woo Serigne Ndiaye Sène, Serigne Ousmane Diouf, di ca woo Serigne Ibrahima Ñing, bàyyul kenn. Muy bisub màggalu Kazu Rajab gi Serigne Fallou Sène di amal ngir sargal ak njukkal, barkeeloo ko ci bis bi, bisub Cheikh Mamadou Fadal Mbacké. Cheikh Fallou moo daan mbër yëpp, njukkal naa ko weeru rajab. Cheikh Fallou, yaa Fallou, yaay sunu jàmm, yaay ku nu jikk, ngëneel nga, yaa baax ci mboolem jaam bu toog fi barab, xéewal nga di jàmm ngir ñëpp. Ñoo ngi lay sàkku ak a wut, jullit ak yéefar yi ñëpp a ngi sant, kenn du la xalab. Sak taalibe yem ci Cheikh Bamba mooy li ma yéem. Toog naa fi yow ne faax, sa kër gee dàq bépp garab, yaa dàq rafle, yaa jara sant, maa ngi lay gërëm. Balem lu waay mën a am na teye, Cheikh Fallu mooy ki ma nga bis baa ngoog.
Bisil ibada, bisil ibada, bi xati aada lil awliyaa.